Dudu Yaay Katee ñu woon ginnaaw. Arbitre ba sifflé na. Mi ñuy fàttali Dudu Yaay Kati. Waaye amoon na mbër mu tudd Mbay Ñang. Bëre na fekk Double Less. Ah, ñi ngi léewtoo bu gaaw. Amul round d'observation. Mbay Ñang moo ñu woon ginnaaw. Moo ñu woon kanam. Dudu Yaay Katee ñu woon ginnaaw. Ngembo ngembul soon li. Ah, sànni na benn kurpeñ léegi. Sànni na benn kurpeñ. Mbay Ñang sànni na kurpeñ. Ña ngay doxe wet jëm ca saaku ya. Ña ngay doxe wet jëm ca saaku ya. Léewtoo bu gàtt. Kii jiital tànku càmmoñ, kii jiital tànku ndeyjoor. Mbay Ñang tànku ndeyjoor. Dudu Yaay Kati tànku càmmoñ. Ña ngay doxe côté. Ña ngay demee côté ñoom ñaar. Ñoom ñaar ña ngay demee, ah, méb na ko. Dudu Yaay Kati méb na ko. Ah, doonante nañ. Oh, ma ngi koy jël, rëcc na. Eh, ñi ngi xeex. Oh, ñi ngi xeex. Xeex nañu. Xeex nañu. Xeex nañu. Jëlaat na ko. Jëlaat na ko. Mi ngi koy dóore perkil. Eh, door na ko. Ñi ngi xeex. Ah, ñoom ñaar ñi ngi xeex, kan may, ah, ña ngay téyante loxo. Ña ngay damante baaraam. Ña ngay damante baaraam. Ah, tàggalikoo nañ. Ah, jëlaat na ko. Rëcc na. Door na perkil. Ñi ngi xeex. Mbay Ñang, Dudu Yaay Kati. Combat boo xamante ni ñoom ñaar kenn mayul sa morom dara. Dooraat na ko. Jël na ko. Plaqué na ko mu rëcc. Xale ba téye na ko.
Xale bi Doudou Yaye Katy te bëggul xeex bi, da koy sóobal nii rek, bëre la bëgg. Nee naa ko sooraalee see tànk, barul tànk li day ñëw. Moo tax mu xañ ko ko nag, xam na ko bu baax na, parce que daf ko jël yàgg na. Paala Doudou Yaye Katy, Mbaye Niang jëli na ko yàgg na, parce que wax na ko xale bi ni muy bëree. Nee na ko xeex bi du dëgg ci moom. Gàccee door na, mais gàccee daan fay na ko nag. Bàyyil xeex bi te bëree.
Na bàyyi xeex bi te bëre. Waaye ñoom ñaar ñëpp a bëgg combat bi. Ñoom ñaar ñëpp a bëgg combat bi. Ah, téyante bi yàgg na de. Téyante ba yàgg na. Arbitre atte na leen. Jàppante bi dafa yàgg. Jàppante bi dafa yàgg. Ah, door na ko. Ah, ñu ngi jàppante ñoom ñaar ni teg. Ñu ngi xeex. Mbaye Niang dafa mel ni xeex bee ko gënal. Mbaye Niang door na ko ñaari kuy dal. Mbaye Niang, Doudou Yaye Katy. Doudou Yaye Katy. Ah, ñii ñoom dañuy xeex rek.
Bëre song moo koy jeexal.
Waaw, ñaari xale yi, xam nga fi mu nekk nii, Mbaye Niang dafa xam adversaire am, dégg nga? Gàccee door, gàccee daan faj na ko. Roofoo nañu, Mbaye Niang ngay door, Mbaye Niang ngi door, Mbaye Niang mi ngi door, Mbaye Niang ngi door, Mbaye Niang ngi door, jëm na ko plaqué, nee na mën a bëre, macha Allah. Ah, xale yaa ngi bëre. Attention, attention, temps bi jeex na. Oh, le plus beau combat, le plus beau combat de la soirée. Waa xale yi mayante wuñ dara. Mbaye Niang fekkee ma ci boole ak Doudou Yaye Katy, écurie Ram, écurie Pape Kane.
Waaw, mayante wuñ dara, dañ doon xeex di bëre. Léegi nag arbitre àtte na leen, war a leen delloosiwaat pour beneen 5 minutes bi. Mais combat la boo xam ne daal ñoom ñaar kenn mayul sa morom dara. Xeex lañ ko termi commencé, xeex lañ ko jeexalee.
Iba.
Doudou Yaye Katy, Mbaye Niang dellu si nañu. Ña ngay lewtoo. Doudou Yaye Katy, Mbaye Niang. Doudou Yaye Katy, Mbaye Niang. Ña ngay doxe wet. Doudou Yaye Katy jiital tànku càmmoñ, Mbaye Niang jiital tànku ndeyjoor. Takk dàkk gu weex, takk sengoor gu weex ci ndigli. Ah. Bëre song moo koy jeexal. Ñoom ñaar dañoo samp rek di xeex. Ah, door na ko, door na ko léegi. Ah woy, bëreetuñu, bëreetuñu. Ah, ña ngay baal de, téyante nañu loxo. Ah, loolo eh. Laa ilaaha illallah.
Combat bi mën naa yàgg parce que dañuy moytonte. Dañuy moytonte. Jàppante nañ ca kaw. Jàppante nañ ca kaw. Ah, kenn mayul sa morom dara. Ah, pakete waat na ko. Plaqué na ko mu rëcc. Ña ngi koy bal ca kaw. Jàppante nañ ca kaw. Jàppante bi yàgg na. Oh, oh, am na lu xew. Am na lu xew. Am na lu xew. Damay bañ a yàkkamti, mais am na lu xew de. Ah oui, daan na ko. Fes bi la dóor. Fes ba la dóor. Fes bi la teg. Waaw, loo wax?
Baala, xale bi sama poulain la, mais tey dama toog fii, bi ma toogee dama toog ci nen.
Dudu Yaay Kati ñu woon ginnaaw. Arbitre ba sifflé na. Mi ñuy fàttali Dudu Yaay Kati. Waaye amoon na mbër mu tudd Mbay Ñang. Bëre na fekk Double Less. Ah, ñu ngi léewtoo bu gaaw. Amul round d'observation. Mbay Ñang moo ñu woon ginnaaw. Moo ñu woon kanam. Dudu Yaay Kati ñu woon ginnaaw. Ngembo ngembul soon li. Ah, sànni na benn kurpeñ léegi. Sànni na benn kurpeñ. Mbay Ñang sànni na kurpeñ. Ña ngay doxe wet jëm ca saaku ya. Ña ngay doxe wet jëm ca saaku ya. Léewtoo bu gàtt. Kii jiital tànku càmmoñ, kii jiital tànku ndeyjoor. Mbay Ñang tànku ndeyjoor. Dudu Yaay Kati tànku càmmoñ. Ña ngay doxe côté. Ña ngay demee côté ñoom ñaar. Ñoom ñaar ña ngay demee ah. Mbaye Mbaye, yaa ngi en direct Lutte TV.
Su ma la yóbbul maaxa rek du ma am lu ma bëgg. Foog ma delloowaat la yow.
Mbaye Niang, yaa ngi en direct Lutte TV.
Gannaaw ma santee Yàlla, julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur. Billaay walaay, tey bu may génn sama xol dafa féex. Sama yaay ñaanal ma, sama papa ñaanal ma. Billaay, moo tax ma xam ne tey laam ji day métti rek, mais du ma ko ñaax.
Bi mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama quatrième combat, trois victoires, benn défaite. Musique moo ma daan, ci laa jugee nii, xam nga moo tax ma bëree nii. Billaay walaay taalaay, mais du maa ñii sax. Billaay, du maa ñii.
Yow ak ñan la?
Xam nga ne ku finalu 300 litres Ouzin Production finalu fa 300 litres, kon xam nga ne man ñii jaaxaluñ ma. Poids 65 kilos laa yoroon, ñuy peese ay 80, ay 100, ma finalu. Kon xam nga ne lii du lu bett ñi ma àndal nii. Billaay walaay taalaay, mais maa ngi sant ñëpp, maa ngi sant ñëpp, maa ngi sant waa Imagine, aw ma seen fay. Ay posters yu bëri lañ ma defaral jox ma. Billaay walaay, ku ci mel ni sama patron Thier, sama mag Lamine Fall, aw ma fayam. Billaay walaay, maa nga see maam góor bi yëpp, lu ko dalee waa Inte 4, waa Inte 5, ay ñoom Papa ñëpp, Chanel Ardo, waaw, jabaru monsieur Ba, maa lay may lépp, maa lay may victoire bi. Billaay walaay, maa ngi Maa ngi ñaanal nag ñang Giro Seras. Xam nga tal yàlla na ko Yàlla may combat, mu am combat. Suñu grand Zos, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Léegi koo soxla yow?
Non, man ma fi nekk di tëkku booy ñi am lu wax, ñi ma war a bëre xam nañ seen bopp. Voilà, noonu la demee, na ñëw ñu bëre. Maa ñoom làmb la. Billaay wallaay.
Jërëjëf.
Zal booy bi gi nga xale bi maa ko mës a yor ba mu toll nii. Boo gisee tey sama xol fees, xol bu feesee tuuru, mënumaa far nag, parce que dafa am lu ma nekkoon fii toog plateau, ñëpp di ma seetaan. La ma ko doon wax yëpp naa ko kër ga. Li ma gën a neex ci moom mooy dafa déggal ay waajuram. Mbay ñaa yaru na, mbay ñaa yaakaar naa ak Baye Mor. Booy dama leen sant di leen gërëm. Damay ñëw ñëpp ma may kafoog ñoom comme samay morom. Loolu lépp lan la? Respect la. Loolu lépp lan la? Parce que mbay ñaa bu jëlee ko wala bu bëree, ma newoon naa ko duut yaaykat yi, mu ne ma ne ko respecté ko, jox ko, di jox ko cër. Li muy xeex yëpp du dëgg ci moom, mais nag quand même sant ak gërëm, parce que xale yu mel nii dañuy jël, dañuy am wéeruwaay. Xale bu amul wéeruwaay da ngay neex a daaneel, parce que Mbaye Niang dama koy sant di ko gërëm bu baax, di ko ñaanal victoire bi, yàlla na ko jig. Parcelle ñu ngi koy xaar. Dama ko sant, sama xol dafa fees.
Ma père, maa ngi Ku ci mel ni Souleymane Lobo Fall, Habib Fall, xam nga di sant tamit sama grand Zo Mansour, aw ma fayam, jàpp na ci bu baax.
Sama xol dafa fees.
Waaw, maa ngi sant mafia Mbaye Niang bi yëpp, 510 bi, waa unité 5, unité 4, unité 10. Xam nga di ñaanal sama copain Petit Lo, yàlla na ko Yàlla may Ji mu jëm.
Allahumma amiin. Ñaanal Giro Seras am ndam, Zos am ndam, Giro Seras am ndam, waaw, parce que ñëpp am ndam, parce que 100 % la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Jar tamit maa ngi koy ñaanal yàlla Victoire nii.
Ak far ak far. Waaw, incha Allah.
Maa ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp.
Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Ok, merci beaucoup.